Naa leen di jaajëfal teewaay bi ngeen teew ci conférence de presse bi, di leen dalal, di am yëg-yëg lool ci le fait que en un laps de temps lañu décidé conférence de presse bi, mais terewul ñëw ngeen ngir ñëw dékku li nga xamante ne mooy li ma indil waa Sénégal, li ma indil waa Africa, li ma indil waa monde entier. Dalal naa leen, merci et je suis à vous. Waa mën naa peut-être gën a développer tuuti rek par rapport ak li nga xamante ne moom laa indi, muy single bi intitulé Man ak Yow. Mu nekk morceau boo xamante ne dama ko jagleel ñi nga xamante ne yàgg nañ ñu suivre, bëgg lu ñuy def. Mu nekk ma sentiroon un besoin indil leen li nga xamante ni morceau bi pour dédier leen ko, rendre leen ci hommage, rendre leen ci hommage, parce que ñëpp xam nañ ni dama effectué woon un moment de pause ci sama carrière, mais terewul maa ngi jot ay message saa su ne ci Messenger yi, ci téléphone yi, ci Instagram yi, ci Facebook, fu ne maa ngi fay jot ay message ñuy féddali di ma yokka wan seen cofeel ci man. Des fois dama daan bu ma jékki-jékki di jot ay message, ma ne waaw, pourtant quand même rare naa waa ñii ak jamono ji bi muy doxee, musique bi fi muy tollu, y a tellement d'artistes, de très bons, de très bonnes chanteuses, de très bons chanteurs, mais terewul seen cofeel ci man musul deñ. Terewul damay sentir que ni ñoom ñi ngi may bàyyee xel, damay sentir ñi ngi naan ma d'accord, effectué nga un moment de pause, mais xamal ni ñi ngi lay xaar, ñi ngi lay bàyyi xel, ñi ngi lay xaar. Donc xaar boobu ñu may wan à travers les messages, à travers les coups de fil wala yóbbante yi, moo tax ma ne ah, man foogoon naa sax dañ may fàtte ñun, mais je me suis rendu compte que ñi nga xamante dañu yàgg bëgg suivre li ñuy def mësuñu ñu fàtte. Au contraire, ñi ngi am toujours patience pour nga revenir di leen bëggal comme ni ñu ko yàgg yëgee. Loolu tax nag ma ne damay def un single d'abord pour nuyoo leen ko, nuyoo ko waa ñi nga ñi yàgg suivre, nuyoo ko waa Sénégal, nuyoo ko waa Africa, nuyoo ko monde entier. Mais derrière ce single, comme ni ko Tafa waxee, comme ni ko Alioune Badara waxee, am na yeneen surprise yu ñëw derrière, muy un album entier boo xamante ni c'est déjà enregistré, ñu ngi ci. Mais xam ngeen fi ñu toll nii ak jamono yi Covid bi ñu nekk, boo defee sa album dafa laaj tournée, dafa laaj vraiment def promotion boo xamante ne war nga mën a dem fu ne, dem def sa promotion, présenter album bi, leneen ak leneen. Mais on se dit dañuy rafet njort, am yaakaar fii ak 2022 bi Yàlla dinañu teggil lii nga xamante ne moo ñu sonal lool, muy Covid bi, te Yàlla na ko Yàlla def. Xëy na dinañu gën a mën a dugg ci loolu ak sunu sago. Mais kon kenn mënu koo xaar nag, ñu ne ah, nañu def loo xamante ne en attendant mooy indi single pour nuyoo ko waa Sénégal, waa Africa, lépp pour wan leen ni maa mi ngeen yàggoon a bëgg ci seen xol, xam leen ni man noonu laa leen bëggee ba fépp fu ma dem, lépp lu may def fàttewuma leen, maa ngi leen di bàyyee xel, maa ngi leen di bàyyee xel. Kon war na ma def benn Bi indil leen ko pour wan leen ko, wan leen ni je suis là. Seen ma bi woon, cette ma est toujours là. On va continuer la route, inchallah, ensemble. Loolu laa amoon lu ma doon introduire. Première question bi muy li tax yow rek la ñu gis mais gisuñu waa Flash ci single bi, parce que ku xool xam ne instant bi waa Flash mu toll mooy groupe bi dañu nekk ak moom aussi ci moment boo xamante ne Yàlla dafa def ku ci ne da nga am aw sa yoon, vraiment gérer say ay affaires personnelles. Après tant d'années ñu nekk, ku ci ne am na leneen looy mener sa vie en ce moment, mais terewul tey la ñu gën a mën a déggante. Bañ naan ba dañu am sax groupe WhatsApp waa Flash, dañuy déggante, di jotante ay nouvelles, di waxtaan ci groupe bi. Bu dara kenn xewlee, ñi fi nekk dañuy ñëw teew. Vraiment changé wul ci suñu ni ñu daan dundee avant la musique, parce que n'oubliez pas que waa Flash du affaire musique moo ñu boole. Li ñu boole, c'est leneen la woon, vraiment bande de copains. Ñu bari xam naa, je pense que peut-être dégg nañu histoire waa Flash. Donc dafa am lu jiitu affaire musique. Ñu nekk xale, dugg ci musique, def carrière ba benn moment ñenn ñi xëy na gis seen bopp, def leneen, dem ci leneen. Donc loolu moo fi am. Man aussi, Yàlla def ci diggante bi ma def break, fonder un foyer, hein, et je pense que sama devoir mooy wa bañ a arrêter, ñëw wane ni toujours que maa ngi continuer di way, bëgg naa continuer di bégal les fans. Bu Yàlla defee nag te nekk na loo xamante ne nekk na suñu ñëpp, suñu xel ak suñu xol, bu ñu Yàlla defee ñu am possibilité retrouver waat pour bégal ñi nga xamante ne aussi dañu yàgg gis seen bopp ci waa Flash, on va le faire avec beaucoup de plaisir, avec grand plaisir dinañ ko def. Mais fu mu toll nii, àdduna moo demee noo xamante ne des fois dina am ay situation xam ne yow doo ko mën a maîtriser, yow fi suñu borom la. Mais nañu jàpp ni amul benn ay ñaaw-ñaaw, ay problème yu tax ba tey jii bu ñu bëggoon mobiliser waat pour àndandoo def lu rafet, bégal nit ñi, loolu tere ko amul, y en a pas, voilà. Et pour ñëw ci dernière question bi mooy problème affaire album bi. Loolu lu ma ciy wax rek mooy tey single laa ñëw indi, damay bàyyi affaire album, dañ koy bàyyi ba le moment venu, on en reparlera, ñu xam lan laa wane, lan laa way ci album bi, naka laa ci wayee ak ban style musical laa indi. Loolu moom surprise laa koy def, incha Allah.